Dafa wax ne bu fekkee ba muy sangu farata daa am lu mu fàtte woon ca cangaay la, waaye nag gannaaw ba jàpp na te ba muy jàpp far na raxasaale loola. Kon raxasaale gam raxasaale loola ci njàpp ma dal nay wecci mu raxasawaale woon ko ca ba muy sangu farata. Mel ne ba muy sangu farata mu fàtte woon na raxas ay tànkam la nga xam ne moom la ca njàpp ma moom. Gannaaw ba nag jàppaat na, ba muy jàpp sax xelam demutoon ci fàtte woon na tànk yi ca ba muy sangu farata, waaye daal ba muy jàpp moom raxas na tànk ya. Kon raxas gam raxas tànk ya ci njàpp ma dal nay wecci raxas gam ko waroon raxas ca cangaay la. Faslu li ab dog la fii maa ca la nga xam ne tasiidu dana ëppe mbaa dana dollikoo bi ci moom al janaabatu janaaba xalal asxari ci toj mu ndaw.
Dafa am toj mu ndaw, am toj mu mag. Toj mu ndaw mooy moo xam ne jàpp rek moo ca war. Toj mu mag nag mooy lay waral sangu farata. Dafa waxoon nag ya nga xamee ne soo amee toj mu ndaw, maanaam ñàkk a jàpp, moom lañ lay aaye, muy julli ak wër kaaba ak laal alquran. Yooyu dane woon su amutum jàpp doo ko sañ. Léegi nag soo amee toj mu mag te mooy amee ca ngaayal farata loo war a sangu te sanguwoo ko, dañ lay aaye yooye ba noppi am yeneen yuñ ca yokk aaye la ko ba tey. Yooyeñ ca yokk nag di la ko aaye, yooyu la bëgg a wax ci fii nga toll.
Walam yejus daganut duxoolu masjidin tàbbi jàkka, wala qiraatul qur'aani du caageenu jàng al qur'aan lil junubi ñeel aji amee janaaba, laa déedéet, illaa ka aayatin ndare lu mel ne ki laaya wa aayatayni ak yaari laaya li ka taxawuzin ngir lu mel ne léemu bi xëyri may ni ci lu fen. Mu ne ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña dugg jàkka, sañu te sax dugg ci buntu bee sar rek jàll ci ba ca des. Ba tey ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña tari alquran ci aw làmmiñam. Bam ñàkkee njàpp moom dañ ko aaye woon rek laal ga kaamil bu ba àlluwa ji, waaye léegi su amee janaaba dañ koy aaye tari sax ci làmmiñam, lu may nag mu tari benn laaya mbaa ñaar ngir jubloo léemu, wala àtte mu dul àtte mu jàng laaya ja ngir leeral ne laaya ji mu jàng ci la sukkandikoo àtte bi mu àtte. Mën a tere na kullu aalimin jépp aji xam wa aabidin ak jépp aji jaamu yàlla li haa gisin ñeel aji lot xan mas si maa in walis laal am ndox baaridin mu di aji sedd ay yatiye mu dikkal azawjata soxna sa illa baadama aadda ndare gannaaw bam xaroo ndare gannaaw bam waajalee aalatan jumtukaay yusxinu toj dana tàngale bi xaa ca moom ma a ndox.
Laakin waaye ida taraahu ndeem gaar na ko al ixtilaamu gént fama alayhi deddi ko war baadahoo ci gannaaw ba malaamun yeddeel wala yaraange.
Ne mboolem boroom xam-xam yeeg jaamukat yàlla yi maas nañ ci ne ku mënta laal ndox mu sedd doo sañ a joteeg sa soxna, lu may daa fekk nga waajal jumtukaay joo xam ne mën naa tàngal ndox nga xam ne boo joteeg mu ba noppi man caa sangu farata. Su génte rek nag amee janaaba kon kenn du ko ca teg dara ci yaraange, dañ koy wax ne ko yow mën laa jëfandikoo ndox mu sedd te fekkutoon nga waajal loo mën a tàngale ndox mi. Kon su fekkee mën ngaa gaaw a am loo ko tàngale nga gaaw tàngal ndox mi daal di sangu. Soo ko amul nag te amoo menn pexe, say boo tiim rek ba waxtu wa nga mën a sangu nga door a sangu, ndax gént moom du mën a Takk ba xam guddi sàngam danaa géntum duma gént. Waaye jotee gi soxnaam nga xam ne ci coobareem la koy defee moom, ndega mënta jëfandikoo ndox mu sedd, balaa joteeg soxnaam na fekk mu waajal lu mën a tàngale ndox ma muy sangoo.
Faslu li ab dog la fit tayammumi ci tiim. Musaafirun aji tukki saara joj dox na bi xayri maasiyatil ak mooy lëxoo ñeel na ko tayammumun tiim zamanat tamshiyati ci jamonoy dox ga. Wa mitluhu am kemam la al maridu aji tawat ju góor wal maridatu ak aji tawat ju jigéen li kulli naafilatin ñeel gépp jullik naafila aw faridatin wala gépp jullik farata. Dafa wax ni tiim moom ngànta koy waral. Am na ñaar ñoo xam ne moom sañ nañoo tiimal lépp lépp amul teqale. Kenn ki mooy ku tawat, ku am wéradi koo xam ne xam na ci boppam wala ku xama xam faj nee na ko yow boo jëfandikoo ndox tawat sàngam dalu la woon te dana la dal, mbaa tawat sàngam ji nga yore woon dana gën a metti mbaa dana gën a yéex a wér. Kooku muy góor muy jigéen am na ngànt, farata mooy tiim, moo xam nag la muy tiimal day farata moo xam day naafila, lépp rek mën na koo tiimal. Ak kuy tukki ba tukki bi tax koo ñàkk ndox, moom sax daa wax ni kuy tukki te tukki ba nekkul tukki bu aay, waaye xëy na daa topp boroom al axdar yi nde lañ gën a sukkandikoo mooy tukki ba nekk tukki bu aay ak ñàkk aay ñoo ci yemoo. Su fekkee ne amul ndox rek mën naa dal di tiimal lépp luy farata ak lépp luy naafila. Day joxe takk-takk boo xam ne mooy kullu ruxsatin taxtassu bi safar fala tufalu min xaasin bi safar. Kullu ruxsatin la taxtassu bi safar fa tufxalu wa in min xaasin bi safar. Maanaam gépp jàppandal goo xam ne ci tukki rek lañ koy maye, moom kuy tukki tukki mooy yàlla duñ la defal jàppandal googee. Waaye nag jàppandal goo xam ne moom ka tukkiwul sax dañ ko koy may, kon kay tukki moom doonte tukki ba day tukki mooy yàlla it du tee ñu may ko ko. Am na nag ñu ne dañoo bëgg a wax ne ku kuy tukki tukki boo xam tukki mooy yàlla la, farat rek ngay sañ a tiimal mënta ñàkk, waaye doo sañ a tiimal naafila mbaa leneen li nga xamee ne katawat mën na koy tiimal. Am ñu ne moom daal dañ koy yemale katawat rek, mën naa tiimal lépp lépp, moo xam naafila la, moo xam jullit néew la, moo xam leneen la, niki jullit jumaa ak leneen. Wal xaadiru aji teew ja as saxiixu ja aji wér lil fardi dana tiim ñeel farata ida xaafa ndeem ragal na xorooja waqtiha génn ko waxtoom wa lil xusri ngir ngànt la daa lile wala li naflin du caageenu ñeel naafila aw li jumxatin wala ñeel jullit jumaa wala janaasatin du caageenu julleeg tàdd mu julleeg néew lam tata xayyan goog ràññikuwut faaqilan na nga xellu. Koo xam ne nag moom nekkul ci tukki, wéradi wut wéradi gu koy aaye laal ndox, la ci am daal mooy ñàkk ndox rek moo ko tee mën a jëfandikoo ndox. Kooku nag moom la mënta ñàkk mu jullik farata rek moom lay sañ a tiimal, du sañ a jekki-jekki tiimal naafila. Niki ku daan julli yoor yoor, tey nag mi ngi fi mu dëkk waaye amul ndox, te ñàkk ndox rek moo ko tee mën a jëfandikoo ndox ma, kon du mën a tiim julli yoor yoor. Ku baaxoo woon dawalal tisbaar ñeenti rakka, tey nag ndox amut ba day tiim rek julli farata ja, waaye du mën a tiim dawal door a tiim julli farata ja. Nga xam ne kon ki nga xam ne wér na te mu nga fa mu dëkk, nga xam ne ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, farata mënta ñàkk rek lay sañ a tiimal. Nga xam ne julleeg néew sax bu fekkee ne ku amee njàpp nekk na fa, wala am na ku fa nekk koo xam ne Farataam mooy tiim ndax daa wéradi. Kon moom mi nga xam ne wér na te dëkk fa nga xam ne ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, du bokk ca jullee ga, day bàyyi ko amim jàpp mbaa ka nga xam daa tawat ba farataam nekk tiim, kooku mooy sañ a jullee néew ba. Lu may nag néew ba dafa ràññiku ci moom moomule, mooy néew bi moom rek moo fi nekk ci ku ko war a jullee ñu yóbbu ko mbaa mu daldi soppi ko. Kon nag moom moomu nga xam ne wér na te mu nga fa mu dëkk, ñàkk ndox rek moo ko tax di tiim, day daal di tiim rek jullee néew ba ñu yóbbu ko jébbal boroomam balaa soppi ko. Julli jumaa itam dañ ci wute ba xam sañes na koo tiimal wala déet. Wax ji gën a wóoru mooy bu fekkee ne dafa ñàkk ndox kon dana ko sañ a tiimal, day tiim rek julli jumaa ga. Waaye nag bu fekkee am na ndox mu ragal ne bu fi nekkee di jàpp mbaa bu fi nekkee di sangu farata julli ga raw ko, ko it bu ko jàpp waree na jàpp, bu ko sangu farata waree na sangu, bu ko julli jumaa ja rawee nag mu julli tisbaar.
Su fekkee ne it moom am na ndox wiir na itam, bu dee jàpp mën naa jàpp, bu dee sangu farata mën naa sangu farata, waaye nag waxtu wa ci boppam moo xat xataay boo xam ne bu fa nekkee di jàpp mbaa mu fay jekki di sangu farata rek waxtu waraw ko ba du ci am sax lu matub rakka. Kon day sàmmoon teg waxtu wa daal di tiim. Yooyu jamono farataam mooy tiim. Ñu seetlu foofu ne fuñ ko diggale tiim rek na ko daal di def, sàmmoon teg waxtu wa, bu mu ne man jàpp laa daan def moom laay def, mbaa man kat duma tiim damay sangu farata ba noppi door a julli te fekk waxtu waxat. Moom daal nay seet rek lañ ko digal mu di ko def. Bu waxtu waxatee moo xam waxtu muxtaar ma moo xam daroori waa, am na itam ndox mën na koo jëfandikoo, waaye bu ko dee jëfandikoo far waxtu wa raw ko, na sàmmoonteeg waxtu wa daal di tiim rek gaaw julli ca waxtu wa. Faslu ndi ab dog la fi faraidihi ci ay farataam moom tiim. Xaddu faraidit tayammumi li mu faratay tiim duri xameef na ko tamaaniyan ma juróom-ñett xindal faqih fa aji dégg ci fiq al axdari te moo di Abdurahman al Axdari. Fa niyatun mooy yéene, summa saidun topp pàkk tahura bopp laab na, wa darbatun akub dóor, waaye ab teg rek lañ ci jublu, teg loxo, maanaam teg ñaari loxo. Ula bu jëkk bi nafdin ànd akuk fëgg umira guk dig leef na ko. Kadaaka naka noonu masxul wacci masa kanam nga, wal yadayni ak yaari loxo ya, minal asaabi ay tàmbalee ca baaraam ya, ilal kuuxayni ba ca ñaari tikku jara ya. Wal fawru ak gaaw, wa duxoolu ak tàbbi ga fil awqaati ca waxtu ya. Wa misluhu am kemam la al ittisaalu jokku ga bi salaati ci julli ga. Tiim moom boo koy def day gaaw te gàtt, waaye ay farataam daa bari. Boo koy def da ngay jekki-jekki ne tegg sa yaari loxo ca la ngay tiime, muy suuf muy leneen, yéene joox faratay tiim ba, mbaa nga ne yéene daganloo julli mbaa lu tax ngay tiim, daldi njëkk raay sa kanam ba mu daj, dellu tegaat say loxo ca la ngay tiime, daldi raay sa loxo ndeyjoor, jàll raay sa loxo càmmooñ. Loolu rek mooy nit ñuy tiime. Ay farataam nag moo bari, mu ne juróom-ñett lañu. Bi ci jëkk mooy yéene. Yéene ji mooy ni ñu ko waxee woon léegi, boo ne tegg sa yaari loxo ci la ngay tiime, moo xam suuf la moo xam leneen la, nga yéene dagan loo julli mbaa leneen loolee nga xam ne moo la tax di tiim. Boo yéenee joox faratay tiim bi nag moo gën a gàtt, mën na ne rek yéene na ma joox faratay tiim bi. Su ko defee bokk na ci farataam la ngay tiime doon loo xam ne yoon moo la may ndigalul tiim ca. La ñuy tiime nag suuf moom moo gën ci lépp lu ñuy tiime, waaye nag lépp luy xeetu suuf ni ki xeeti xeer yi nga xam ne loxol doomi aadama soppiwu rek mënees na caa tiim, ni ki doju carrière, doju dënnu, doju kew, doj woo xam ne nag loxol doomi aadama soppi na ko moom ni ki ciment, kenn du ca mën a tiimati, ay karo it noonu kenn du ca mën a tiim. Kon yéene ji ak tiime ci loo xam ne yoon moo ko jox ndigalul tiim ca muy yaar. Ñetteel bi mooy teg ba muy teg yaari loxoom ci la muy tiime,
Te mu doon bu jëkk ba, ndax dañuy teg loxo yi yaari yoon. Teg bu jëkk ba nag nga xam ne ci lay masaa kanam gi mooy farata, tegum ñaareel bi moom nga xam ne ci lay masaa loxo yi sunna la. Boo nee tegg say loxo ci suuf nag, lu mel ne ay bant wala ay xaaxaam taq ci yoo xam ne boo ko raayaalee ci sa kanam mu gaañ la, da ngay fëgg say loxo ndànk loola rot, nga door a raay sa kanam ak say loxo. De sax sib nañu nga bañ a taq suuf ba tax nga faxa say loxo bu pënd ba deñ, nga door di raay sa kanam mbaa say loxo. Farata ñeenteel mooy masaa kanam, raay kanam ba mu daj, muy ñeent. Juróomeel mooy masaa loxo yi li tàmbalee cati baaraam yi ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. Li tax ñu wax loolu mooy boo dee tiim sax da ngay jàll ba ëmb conce yu tuuti, waaye la cay farata ci masaa loxo yi moom mooy la tàmbalee cati baaraam ba àgg ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. La tàmbalee nag fa ñu takk montar ba nga ëmb conce la tuuti moom nga masaa ko ci tiim sunna la, daañu ko wàññi ci sunna ya. Kon juróom nga waxagoon. Juróom benneel mooy li ñuy wax alfawru gaaw te jublu ci sësale. Boo xasee tàmbalee tiim bul ko bàyyi di waxtaan mbaa ngay def leneen, nga war a sësale rek tiim bi daal di àgg nga jàll ca la ngay bëgg a def. Waaye bu tegoon ay loxoom ci la muy tiime masaa kanamam tàmbali waxtaan nag mbaa muy faj seneen soxla ba mu yàgg, lam defoon lépp day yàqu, mu war a tàmbaliwaat tiim ba. Kon juróom benn nga ko. Juróom ñaareel mooy la muy tiimal fekk waxtoom jot, fekkee ne waxtu loola jotuwut du ko mën a tiimal. Ki bu xaaroon ba takkusaan des lu néew néew naka mu tiim baagal far takkusaan jot, du tax tiim boobu baax. Mu juróom ñaar. Juróom ñetteel nag mooy tiim bi sës ci la taxoon muy tiim. Bu dee julli la, bu tiimee ba àggal daldi julli fa saasa, moom daal lu ko tax di tiim rek na ca tiim ba sës. Juróom-ñett yooyu mooy juróom-ñetti faratay tiim. Amma saidu ndaal pàkk ba fon wa moom ak turaabu mooy suuf, wat toobu ak moolu ban, wal xajaru ak doj, laa tartaabu bu leen sikki sàkka, wattal ju galaas, wal xadd xaadu ak banab rembi rembi jaa dikk na fi naqli ca toxal ga, wa naxwuhaa ak lu nuroog ñoom, ka sabaxati niki ceeñ mbaa nga ne niki suufus xorom, waram lin ak beeñ, wala muy jus waaye dëgganut teye mu mun tiime bil xushi bi ci ay bant, wal gisi ak laso matt boo xam ne mbirum lu ñu togg. Laso bu ñu togg dañ ci jublu, laso bu ñu lakk rek lañ jublu, di xawli nuxu bi ci waxi tànneef ya. Awil xasiiri wala tasarant mooy ak romb jaan, aw xasiisin wala am ñax wala nga ne boob, saabitin bu di aji sax, wanax wii ak lu nuroog moom, min kulli nabatin ci gépp gàncax naabitin kuy aji sax. Dalay wax yi nga xam ne sañes na caa tiim. Mu njëkk a tudd suuf. Suuf nag moom moo gën ci lépp lu ñuy tiimee. Boo ko tibboon sax def ci sa palaat teg fii nga xam ne booy tiim rek di ca tiim moo gën tiim ci leneen. Teewul nag moolu ban nga xam ne ban rek lañu mool noona, ban ba kenn lakku ko, wala doj woo xam ne na ko yàlla binde kenn soppiwu ko, ki doju dënnu mbaa doju carrière yépp mën na cee tiim. Galaas ak banu rem-rem bi mënees na caa tiim. Am nañu ne boo cay tiim da ngay teg sa yaari loxo bu baax ba mu tooy, nga xaw koo fendal tuuti ba mu xaw a fendi nga door a raay. Am ñu ne da ngay teg ndànk rek nga xam ne say loxo du tooy bu baax nga raay fa saasa. Daa mel loolu nag moo gën a jàppandi, teg ndànk rek loxo yi bañ a tooy bu baax nga daal di raay fa saasa moo gën a jàppandi teg bu baax ba noppi di ko séndal am loo cay xaar. Ba tey lu mel ne suuf su amee xorom wala suufus beeñ yépp rek mënees na cee tiim. Ba ci mi xorom mi wax sax walay xor loo ci xam ne fekk nga ko fa ko yàlla dëkkal ca suuf sa nga xam ne waaxu sàkk la, amul kenn ku koy aaye, kenn moomu ko, mook suufa yemoo, kon mën nga caa tiim. Waaye nag muy xorom mbaa ay xor mbaa xeer yi nga xam ne lu ñuy tabaxe, xeer yu ñuul yi, yooyu buñ ko xasee indi ba di ko jaay nga xam soppi ko na alal ñu di ko aaye moom desu ca mën a tiimati. Waaye loo ci fekk rek fa ko yàlla sàkkee mu nekk foofa nga xam ne waaxu sàkk la, kenn moomu ko, mën nga caa tiim mook suufayam.
Ba mu waxee ne yi nga xam ne mënees na caa tiim, mu teg ci yi nga xam ne kenn mënu caa tiim. Lépp lu xeetoog bant, lépp loo xam ne suufa koy saxal rek, moo xam am ñax la, xeeti bant yeeg yépp rek kenn mënu caa tiim. Laso itam daañu koy lakk, daañu koy bañ a lakk. Su fekkee laso ba lakkuñu ko, na ko Yàlla bind rek la mel, mënees na caa tiim, ndegam danga koo fekk fa mu nekk ca suuf sa, Yàlla dëkkal ko fa nga xam ne waaxu sàkk la, nekkul alal ju ñuy xëccoo. Laso boobu nag buñ ko xasee lakk, ko tuddee togg rek waaye lakk lañ ci jublu, buñ ko xasee lakk moom laso boobu lakk ko ngir def ko ciment mbaa leneen, kon loxol doomi aadama soppi na ko, kenn mënatu caa tiim. Lu mel ni romb jaan wala sajaada wala basang, yooyu yëpp kenn mënu cee tiim. Nga dellu takkaat foofu ne lépp loo xam ne rek suufa koy saxal, muy am ñax, muy garab mbaa lu bàyyi ko ci garab, loolee kenn mënu caa tiim. Wa in maridta, ndem tawat nga, inda xaitil xajari, fa làkkob doj ba, dañoo jublu fa miirub doj ba, wattoo bi ak moolu ban, xataa xaaqa ba gàllankoor gis ma ka sa yaram at dararu lorja, wala mu tajit te amoo man koo xam ne yati dana la andil bittura bi ci suuf, falaka kon ñeel na la fii ca miir boobee ruxsatu tawaabi, yolamaluk Yàlla mi jéggal ko tuub. Daa wax ne boo tawatee mën laa wàcc tiim ci suuf te gisoo ku la jox suuf, kon miir bi dende yow su fekkee dañ koo tabaxee moolu ban rek boo xam ne kenn daaxu ko ciment, ban ba kenn lakku ko, wala miir ba kat dañoo dajale ay xeer rek, xeeri carrière wala xeeti xeeri kew yooyu def ko miir ba, yooyu yëpp mën nga caa tiim. Dañuy wax ni sax loolu ku tawat ak ku tawatut ñoo ci yemoo, ndegam rek miir bi moom doji carrière mbaa doji dënnu mbaa mooli bani kese rek lañ ko tabaxe, ku ne mën na caa tiim, ndax suuf daa gën ci lu ñuy tiimi rek, waaye yëpp mënees na cee tiim. Faslun li ab dog la fi sunani ca sunna ya. Sunanuhu ay sunaam talaatatu ñett lañu, in taadut ndeem da nga leen lim. Awwaluha aj jëkk seen tajdiidu darbatil yadi mooy yeesal dóorub loxo ba, dafa jublu yeesal tegub loxo ba. Wal masu ak masaaga baynal kooxi diggante tikku jara ba wal marfiqi ak conc la. Tumma taalisatu sunani topp aj ñetteeli sunna ya tartiibun moo di ak toftale yaawam mu ngo dana matale. Dafa ñëw ci sunnay tiim, ñoom bariwuñ, ñett rek lañu. Ba ci jëkk mooy nga dellu tegaat say loxo ca la ngay tiime tegub ñaareel, ndax masaa ci sa yaari loxo, ndax teg ba nga njëkkoon a teg muy farata moom kanam nga nga ca doon masaa, nga tegaat teg bu yees nag say loxo ca la ngay tiime, masaa ci say loxo, tegu ñaareel boobu sunna la muy benn. Ba tey li talee ci dikku jara bu ëmb conc yi tuuti nga masaa ko, bu dee ci tiim sunna la, bu doon jàpp farata lay doon, waaye bu dee fii ci tiim moom sunna lay doon. Ñetteelu sunna yi nag mooy nga toftale tiim bi njëkk a masaa kanam mujje loxo yi. Soo doon tiim njëkk a masaa loxo yi mujje masaa kanam da nga bàyyi sunna. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Tumal fadailu topp ngëneel ya toxaddu def na leen lim arbaxatan ñuy ñeent. Awwaluha aj jëkk seen tasmiyatun moo di wax bismillah fal tasmaha na nga dégg. Wa qaddim te nga jiital al yumna ndeyjoor ba al yusra ci càmmoñ ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon fi xëyrihi ci ludul tiim fadilatan mbir muy ngëneel. Wa hakaza niki ni taqdimu zahiri diraahi jiital bitti xasab ba aydan ba tey xala baatinihi ca biiram ba duuna nisaahin ci ludul xëccoo ba boo ko taaraamuy duuna nisaahi ci ludul xëccoo, maanaam ci lu amul werante rek. Wa qaddiman jiitalal muqaddamal a'daa'i njëlbeenu cër ya xalal mu axari ca mujj ga bi las tisnaayin ci lu setee. Dafa jàll si ci ngëneeli tiim, mu ne ay ngëneelam ñeent la.
Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee tiim nga wax bismillahi. Wax bismillahi nam doone woon ngëneel ci ba ngay tàmbalee jàpp ak ba ngay tàmbalee sangu farata, ba tey noonu lay doone ngëneel ci booy tàmbalee tiim. Ba tey booy masaa loxo yi nga njëkkee loxob ndeyjoor mujj loxob càmmooñ, ba tey ngëneel la muy ñaar. Ba tey loxo bu ne soo ko dee masaa nga njëkk a masaa bitib loxo ba door a masaa biir loxo ba, ba tey ngëneel la muy ñett. Ñeenteel nag mooy booy masaa cër bu ci ne nga tàmbalee ca fa mu tàmbalee moom cër ba jëm fa mu yem. Mel ne bu dee kanam gi boo ko dee masaa nga tàmbalee ci jëba muy wàcc. Bu dee loxo yi nag moom boo leen dee masaa loxo bu ci nekk nga tàmbalee cati baaraam ya di masaa muy wuti conca la. Yent yooyu mooy yenti ngëneeli tiim. Am man nawaaqidu ndaal way firiya jamihan boole seen fakama taqaddama mi ngi mel naka mu jiitoo woon mina wudooy ci njàpp mutlaxan ak nu man di demee. Illaa li naylil maay ndara ñeel amum ndox min qabli duxooli ci njëkk tàbbi ci julli ga laa baadaxoo du caageenu ci gannaawam kama nassa ni ki yaxale bi ci moom an nabilu aji xellu ja. Mu ne nag li yàq tiim moom say boo jàpp ne moo yadaa yàq rek jàpp, lépp loo xam ne day yàq njàpp ba tey day yàq tiim. Mu am nag loo xam ne day yàq tiim te du yàq njàpp, loolu mooy mu tiim ba àggal laata muy kàbbar mu am ndox moo xam ne mën na koo jëfandikoo, moo xam njàpp la moo xam sangu farata la, ba noppi am ca waxtu wa lu matub rakka. Kooku day moom tiim ba mu tiimoon yàqu na, faaw daa war a jëfandikoo ndox ma. De sax bu xasee tiim ba tàmbalee julli moom gannaaw bu ñu ko nee ndox a ngi nii itam du tax mu dagg julli ga, day wéy rek ci julli ga. Waaye nag tiim ba àggal fekk na ñàkk ndox rek moo ko taxoon di tiim, naka tiim bi àgg laata muy kàbbar ñu ne ko ndox maa ngi nii mbaa mu dégg robinet xelli, kon tiim boobu yàqu na, daa war a daal di bàyyi tiim bi dem jëfandikoo ndox ma. Waaye boobu itam nag bu fekkoon ni waxtu wa daa xat nga xam ne jàpp fa mbaa sangu fa farata am ca baraka du ca xaj, kon tiim boobee rek ca lay jàpp daal di gaaw julli sàmmonteeg waxtu wa. Wa mën a tere na alxibru fóori ja ëllësi ja nga xam ne waa wattu na alfiqha fiq fardayni yaari farata xadd jumiha yoo xam ne booleef na leen fii tayamumin ci benn tiim. Laakin waaye nawaafilun ay naafila kasiirat ñu di aji bari jaayisatun aji dagan lañ bi ci benn tiim in nuwiyat ndéem yéeneef na leen fanta bi na nga yeewoo. Mu ne nag boroom xam-xam yi maase nañ ci ne kenn mënta tiim benn tiim rek julli ca yaari farata, donte sax yaari farata dañoo bokkaale waxtu, mel ne tisbaar takkusaan am na nuñ bokkaale waxtu, timis ak gee am na nuñ bokkaale waxtu. Koo xam ne farataam mooy tiim mu dem ba takkusaan jot te julli gutoon tisbaar itam day tiim julli tisbaar delluwaat tiimaat julli takkusaan, waaye mënta tiim benn tiim rek julli ci yaari farata. Farata bu njëkk ba rek mooy baax, farata ñaareel ba moom du baax, faaw day tiimaat baamu ko. Bu dee ay naafila nag moom mën na cee boole naafila yu bare bari ci benn tiim bi rek, mel ne muy jamonoy koor muy naafila te fekk tiim lay def ndax dafa am ngànt, kon mën naa tiim benn tiim rek def ci mboolem naafilay koor yooyu. Ba tey bu amee ngànt ba sañ a tiimal naafila mën naa tiim benn tiim rek dal ci dawalal tisbaar ñaar rakk del ci tegaat ñaar ci benn tiim bi. Su ko defee nag mu tiim jox farata ja bàggal, farata ja faaw day am tiimu boppam. Bu doon yoor yoor itam mu bëgg a julli ñeent rakka mbaalu ko ëpp ci yoor yoor bi it te fekk farataam nekk tiim, kon day tiim rek daal di boole naafila yooyu yëpp, ndegam yéene woon na ko ci tiim ba rek mën na leen a boole ñoom ñëpp ci benn tiim bi, du jar muy tiim ak a tiimaat. Inna lësi naka ka nga xam ne xadd tayammama tiim na lil fardi ñeel farata jaasa dagan na laxoo ñeel ko baadu ci gannaaw ba an nawaafilu ay naafila kama laxoo ni ki mu ko ñeele tilaawatun jàng alquran maxat tawaafi ànd ak wër kaaba wa massu mushafin ak laal ab kaamil Bila xilaafin ci lu benn wuute. Bi sharti niyatin ci sartu bi yéene. Maxa tisaalin ànd ak jokku. Maxa doxooli waqti ànd ak tàbbi waxtu wa. Bit tawaali ci ak toftaloo. Mu ne bu fekkee dangaa tiimal farata, man ngaa jàll ci tiim boobee teg ci ay naafila ca farata ja. Mel ne nga tiimal tisbaar yéene ca tiim ba nag ba noppee jàll naafila ñeent rakk ci gannaaw tisbaar. Kon boo noppee ca tisbaar ja mën ngaa daldi gaaw sësale ca ñeent rakk yi ci tiim ba nga tiimoon julli ca tisbaar, du jar tiimaat. Mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum njàpp. Mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum njàpp, waaye dañ caa sopp am njàpp moo tax, te yow ndegam mën laa jàpp tiim mooy sa farata. Kon mën nga booy tiimal farata nga yéene ci ba noppee ci farata ji jàll tari alquran mbaa laal ab kaamil mbaa sax wër kaaba. Dafa mel ndaam ñu wax ne nag day fekk wër kaaba ga nekk wërug naafila, waaye bu dee wërug farata moom dañuy jàpp ne tiimal farata du mën a yóbbaale wërug kaaba goo xam ne farata la. Mel ne kon boo tiimalee jullik farata mën ngaa jàll teg ca wërug kaaba goo xam ne naafila la. Lu mu ci mën doon rek moom loolee nga yéene waale ca tiimu farata ba, muy jullik naafila, muy laal kaamil, muy jàngal Quraan, muy wër kaaba, nu sës ca farata ja ba noppee dal ko ciy sësale, te fekk bu dellu am waxtu na fekk waxtoom jot. Niki buñ doon boole timis ak gee nga xam ne gee waxtu wañ koy julli boobu jotagut, kon tiim ba ngay tiim di ca julli gee doo mën a jàll julli ca safa wetar, ndax boo gaawee julli gee ngir boole gi itam faaw nga bàyyi safa wetar moom ba shafaq fàddu, maanaam muxtaarum gee tàmbali nga door leen a mën a julli. Wa in tayammamta ndem tiim nga li naflin ñeel naafila fal tujis na nga daganal bi ca tiim ba jami xamaa mboolem la nga xam ne dakar naa tuddoon nanu ko fi rajasi ca rajas wa. Illal faridata ndara jullik farata fa innaha naka moom mu ne a tereef na irdaafuha ak tofalam li xëyriha ñeel ludul moom fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Dane boo tiimalee naafila itam bu la neexee nga jàll tegaat ca geneen naafila, wala nga jàll teg ca tari alquran, mbaa nga tiimal naafila jàll teg ca laal kaamil. Niki yoor yoor jot sa farata nekk tiim, naka nga tiim julli yoor yoor daal jàll laal kaamil, jàll sax jàng ci kaamil ba, mbaa bu fekkee da ngay tari naka nga tiim julli yoor yoor daal jàll rek tari sa làmmiñ, yooyu yëpp mënees na ko. Man ngaa tiimal sax ak naafila bàyyi ko def geneen naafila gu bokk te googa door a def gi taxoon ngay tiim. Mu génn ci nag farata, boo xasee tiimal naafila moom ba julli naafila ga doo mën a jàll rek daal di julli farata ca tiim boobee. Tiimal farata kay moo mën a yóbbaale naafila, waaye tiimal naafila moom mënta yóbbaale julli farata. Mel na ci misaal, bu fekkee sa farata mooy tiim, nga tiim nag doon dawalal tisbaar, doo mën a jàll ci tiim boobee nga tiim di dawal dal cee julli faratay tisbaar, déedéet. Man nga nag boo tiimee julli tisbaar jàll nag tiim boobee nga tiimaloon tisbaar moom nga jàll daal di naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar. Kon nga takk foofu ne tiimal farata kat moo mën a yóbbaale naafila ak yeneen niki laal kaamila yooyu, waaye nag tiimal naafila mënta yóbbaale tiimu farata. Nga seetlu foofu ne ndegam farata moom nga tiimal, faaw rek farata joojee moom ngay mën a julli ca tiim boobee, doo mën a def jeneen farata ju bokk ci jooja door a def farata ji nga xam ne moo la taxoon di tiim. Mel ne bu tisbaar jotoon sa farata nekk tiim, ngay tiim yéenee julli tisbaar, ba nga tiimee ba noppi laata ngay kàbbar fàttaliku ne julli woo woon suba, Xam ne kon suba daa war a jiitu nga teg tisbaar, da ngay wàcc boobu tiim, daal tiimaat tiim bu yees julli ca suba, door a tiimaat nag julli tisbaar. Wa man tayammama ku tiim li fardil xatamati ñeel faratay marax, marax jooju gee lañ ci jublu, julli gee. Jaasa kon dagan la ñeel ko al witraani shafa wetar ba adaxaa ci gannaawam. Ifhama na nga dégg bi sharti añ yakkoona ci sartu bu nekkee daali muttasilan di aji jokku bi xayri ta xiirin ci lu yeexe kama xalaa na mu wéye woon xablu ca bu jëkk. Boo tiimalee julli gee, tiim ba nga tiimal julli gee ga mën ngaa jàll julli ca safaak wetar, du aajow ngay tiimaat ngir safaak wetar. Waaye nag dañuy sart ba nga noppee ci gee ga balaa yàgg rek nga daal ciy sësale safaak wetar wa. Bu xasee yàgg ba mu yéex ba ëpp rek moom faaw da ngay tiimaat, waaye doo mën a doyloo tiim nga tiimoon ca gee ga. Wa in tayammamta ndéem tiim nga wa anta te yow junubun aji amee janaaba nga, fa aw jaboo kon waral nañu ni yëta ni yéene min xaa ci janaaba ja xale ka ci yow. Wa in taraktaxaa ndéem bàyyi nga yéene ja la dat tayammum mi fa tiim ba, fal tu'id kon na nga baamu asalaata julli ga duuna waxamin ci lul njuumte. Daa wax ne boo dee tiim nag te fekk na nga amee cangaayul farata nga xam ne ngant rek moo tax ngay tiim, waaye dangaa waroon a sangu, moo xam ne nga amee janaaba, moo xam day jigéen ju deretam jeex mu war a sangu farata. Kon bu dee tiim day bàyyiwaale xel janaaba ja wala cangaayul farata loolee nga xam ne jeexuk deret jaa ko waral. Waaye bu tiimee rek tiimub kese mel ni ku amewul cangaayul farata, tiim boobu du baax. Faaw rek ne yéenewaale te bàyyiwaale xel janaaba joojee wala cangaayul farata la nga xam ne jeexuk deret ja moo ko waral. Faslun li ab dog la fil xayd ci mbërëk, kuy wax mbërëk muy reegal wala baaxub jigéen, wa muddatihi akub diiram, wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Li ñuy wax mbërëk wala baax wala reegal te lu Yàlla bind jigéen bu tolloo ci di ko gis, mu di ko gis ba muy weesu waxtoom ko war a gis, bi deret ji génn ci sawukaayam rek noonu nga xam ne wéradi waralu ko, am doom waralu ko, ndax bu ko am doom waralee day tudd dereti wasin, su ko wéradi waralee ñu ne dereti jàngoro la. Waaye ni ko Yàlla bind daal deret ji génn ci moom di génn ci moom ci waxtoom ca tolloo ba mu koy weesu, deret jooju daa bari àtte ci lislaam, muy ci wàlluk jaamu Yàlla, muy ci wàlluk lu mel ne iddawow yooyu, moo tax ñu koy jàngale ci téere yi. Day wax ci dog bii nag moom lu ci aju ci wàlluk jaamu Yàlla. Wa xuyyadun niswaani way mbërëgi jigéen ña fi taqsiimi ci séddale ga talaasun ñett lañu, ina xottan ndeyam dellu nga xalal maaloo mi ca lañu xam. Daa tub ci daa in boroomuk tàmbali, maanaam koo xam tey la ko mas a gis, ba adaxaa kook nekk na ci gannaawam, moo taadatun aji baaxoo mooy koo xam ne def na ko defati ko, wa xaamilun ak aji ëmb, tarjoo joj dana yaakaar bi ci ëmb ba al ifaadata njariñ. Dane jigéen ñi gis baax boo ko seetloo ci àtteb jaamu Yàlla rek moom mën nañ koo def ñetti xaaj. Jigéen ji nga xam ne bi yoon la njëkk a gis deret jooju, ak koo xam ne gis na ko gisati ko, ak koo xam ne daa toll ci ëmb nag ba noppi gis ko. Li ci ëpp sax ku ëmb moom du gis reegal, waaye nag mën naa am mu ëmb ba noppi gis ko. Ñett ñooñu daal li ñu bëgg wax kenn ku ne lu ci àtteem. Wa aksarul xaydi gën jaa yàggi mbërëk li daatil ibtidaa ñeel boroomuk tàmbali, xayun mooy 15 minal ayyaami ci ay fan xindal muqtadaa fa kañuy roy. Koo xam ne bii yoon la njëkk a gis baax, mën naa jekki-jekki ne sotee daal di jeex fa saasa, mën naa am itam ab diir bu mat fan ba ñaari fan ba ñett di wéy, waaye daal lu mu yàgg-yàgg moom du ëpp 15 fan. Su amee 15 fan te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu di jullee ko woor aka def yépp mel ne ku gisul baax.
Amal lëti ndaal jigéen ja nga xam ne i'taadat baaxoona bi ci mbërëk min xabli saa ci njëkk lii fatilka mooy loolee ay li mu ci namm aadatuha baaxam ba xudan na nga jàpp zaaka loolee. Fa in tamaada ndem sax na biha ak moom addamu deret ja, dañu bañ nag bu dee ci ñi gëstu naxwu nga ne fa in it damu ndem deret ja tamaada sax na. Te it li ñu wax léegi ne fa in tamaada ndem sax na du nangu nga jël tamaada jee mujj door cee teg addamu ji ko jiitu. Daa am lu ñuy tolloolee diggante in ak addamu beneen tamaada, waaye loolu nag ñiy gëstu naxwu lay gën a yitteel. Fal tasit na nga yokk salaasat ñett minal ayyaami ci ay fan, laa taxid bul jeng, maalam tujaawis li feeg jéggiwut tilka loolee xam sa tax 15 yow mën ci ay fan. Fala zayda kon déet benn ndolleen yoo tabaru defi ko xalam xonaaka foofee. Ki nga xam ne moom gis na baax dellu ko gisaat, moo gis na ko gisati ko te tolluwul ci ëmb, kooku day seet fan ña mu daa am deretam jeex ba xam tey jii bu ko amee deretam dana jeexam déet. Su amee fan yooyu mu daal jeex nam daan jeexe, loola kon leer na nàññi. Su amee nag fan yooyu ci taxul deretam jeex nag, kon na ci yokk ñetti fan wóorloo ko ba xam bu ñetti fan ña jàllee nag te taxul deret ji jeex, na jàpp ne kon jàngoro la. Kooku nag ñaar la, ndax mën naa doon jigéen joo xam ne takk na ne mboolem yoon yi mu gis baax yépp ñeenti fan lay doon, kon kooku ñeenti fan rek lay jàpp ci bi yoon. Su ko amee te deretam jeex baax na, su ko amee deretam jeexul nag mu teg ñetti fan muy juróom-ñaar. Su juróom-ñaari fan yi matee nag moom te teewul deret jay génn, mu jàpp ne jàngoro la, daldi sangu di jullee ko woor ak joteeg borom këram bu ko soobee. Bu dee na koo xam daa wuute, am na yoon yoo xam ne ba mu gisee deret daa doonoon ñetti fan, am boo xam daa doonoon ñeent, am bu mu doonoon juróom, kon day jàpp lim ba gën a bari. Bu tolloo te gis baax day jàpp rek juróom yi gën a bari. Su amee juróom tam jeex loolu baax na, bu amee juróom te deret ji jeexul nag mu yokk ñetti fan mu juróom-ñett. Gannaaw ñetti fan yooyu nag moom ba deret ji jeexut it na jàpp ne jàngoro la, daldi sangu tey jullee ko woor ak def yépp. Waaye dañuy jàpp nag ne lu yàgg-yàgg deret jooju mënta ëpp 15 fan. Koo xam ne moom gis na baax gisati ko gisati ko waaye yoon yépp daa doonoon 15 fan. Su amee 15 ci taxul deret ji jeexit du ci yokk benn fan, day jekki-jekki sangu rek tàmbalee jullee ko woor. Koo xam ne itam dafa aada woo am 14 fan door a jeexal bi yoon nag mu am ko te jeexut, da ci yokk benn fan rek mu yem ci 15. Koo xam ne itam dafa baaxoo am 13 fan deretam jeex tey nag mu am ko te jeexut, day yokk rek ñaar, waaye du mën a yokk ñett, ñaar rek lay yokk. Kon jàppal ne kooku nga xam ne gis na ko gisati ko lu yàgg-yàgg gën jaa bari deretam mënta weesu moom 15 fan. Te nee nan la bu fekkee dafa am lum aadawoo loo xam ne àggul ci 15, bu ko amee te jeexut te ci yokk rek ñetti fan, lu may nga xam ne bu ci yokkee ñett mu bëgg a weesu 15, kon da ci yokk lam ca mën a yokk rek tam yem ci 15, ni ñu ko leerale léegi. Ak taruhoo gën jaa bareem muy gën jaa yàggam li xaamilin ñel aji ëmb baax da abin ci gannaaw ñett min ashurin ci ay weer, fahiya mooy 15 yow man ci ay fan, uxsub na nga lim wa naxwuha ak lu mel ni 15. Wa baax da win gannaaw juróom benn min ashurin ci ay weer, xadduhoo limam ba duri xameef na ko kaafan muy 20 minal ayyaami ci ay fan. Li ci ëpp ku ëmb du gis deret jooju, waaye nag man naam Yàlla dogal mu di ko gis. Dañuy seet nag ba xam da koo gis njëkk muy am ñetti weer, wala gannaaw bu mu amee ñetti weer jëm juróom benn, wala gannaaw bu mu amee juróom benn ba ba muy am doom, foofu lay wuutee. Su amee ñetti weer ba noppi door koo gis, la fa dale ba juróom benn weer moom saa yu ko fi gisee rek gën gaa yàggi deret ji du weesu 15 fan ba ci 20. Su demee ba ci 20 te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu tey jullee ko woor.
Fa mu amee 6 weer itam ba ba muy am doom, bu fi gisee deret jooju lu mu yàgg-yàgg du weesu 20 fan jëm weeru mat sëkk muy 30 fan. Su fekkee ne am na weeru mat sëkk te deret ji jeexut, na xam ne kon jàngoro la, muy daal sangu tey jullee kay woor. Mu des nag bim tàmbalee ëmb te amagut 3 weer daal di koy gis. Foofu nee nañu am na yaari wax, waaye ba ci gën a wóor mooy day jàpp rek aadaam, maanaam su masaa gis baax nam daan tollu rek ca ba mu ëmbagutoon na jàpp noona rek ba tey. Su amee loola te jeexut mu yokk ci 3 fan, ndegam fu ñu war a yokkee 3 fan la. Daa am na ñu wax ne dañ koy yemaleeg ba mu amee 3 weer digganteem ak 6 weer, ñu waxoon ne fa gisee deret 15 fan lay doon jëm 20. Waaye wax ji gën a wóor daal mooy day jàpp rek nam aada woo gise deret ba mu ëmbagutoon. Murha digal ko bital fiixin ci ak tàppe li koy tukkam mi la ngir mu matal aada taxaa baaxam ba isan xitaaxu ndem ak dog xasala am na. Bu fekkee ne moom ni ko deret ji dikkale dafa maasiwut, day def li ñuy wax jénnal, tey mu gis deret bu ëllëgee du ko gis, ëllëg mu gis ko, ëllëgaat du ko gis. Kon day wàññi fan yi nga xam ne ci la koy gis te bañ a wàññiwaale fan yi nga xam du ko gis. Su ko defee nag mu wàññi fan yooyu bu tolloog lañ ko waxoon ne ko sa deret noonu la war a toll rek, bu tolloo noonu mu jàpp ne kon deretam war naa jeex. Bu dee fu war a yokke 3 fan mu yokk ko fa, bu dee foo xam ne warta yokk ba tey du yokk dara. Fan yi nga xam ne nag moom du ci gis deret dañ koy jàppee ku laab, dañ koy jàppee koo xam ne tolluwul ci baax, nga xam daa war a sangu ci bis boobu di jullee ko woor ak joteeg ka muy séyal bu ko soobee.
Ñi seetlu foofu nag ne buñ ko nee yokkal 3 fan, bu yokkee 3 fan day jàpp ne loola mooy aadaam. Niki bu fekkee da daan am 3 fan jeexal tey jeexut ñu ne ko yokk ci ñett, mu yokk ñett mu 6. Léegi nag na jàpp ne aadaam 6 fan la, nekkatul ñett.
Walam tajus daganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëk, wala tawaafuha du caageenu ak wër kaabaam, wa massu mushafin ak laalub kaamil xalaa bopp kawe na, wala laxaa deddi ko ñeel aydan ba tey siyaamun koor mutlaxan gum man di doon, ay li mu ci namm fardan kooruk farata aw tatawuan wala kooruk coobarewu ñu koy wax kooru ngàtt nga, fa xaqiqan na nga dëggal. Wala laxaa deddi ko ñeel aydan ba tey duxulul masjidi tàbbi jàkka, maanaam dugg jàkka, wala bi baytiha ak donte ci néegam la wala donte ci këram la, xalal mu'tamadi ci lañu sukkandikoo. Laakin waaye qadaa'u sawmi fayu koor ga baxda tuhuri ci gannaaw laab ga xalayha war na ko, duuna salaatiha ci ludul julleem ga fadri na nga xam. Nee na jigéen bu gisee baax boobu du saña song rek julli, araam na ci moom muy song di julli wala muy wër kaaba. Moo tax jigéen ju toll ci aj wala muy xumra bu gisee deret du mën a wër kaaba, faaw rek mu bàyyi ba deret ji jeex ba mu sangu mu door a mën a wër kaaba. Ba tey jigéen ju gis deret jooju du saña woor genn koor, du kooruk farata niki Ramadaan, du kooruk ngàtt nga muy koor gu mu coobarewu. Du saña laal alquran, moo xam àlluwa jaa moo xam kaamil baa, lu may nag nga xam ne da koy jàng mbaa mu koy jàngale. Jigéen ji toll ci gis baax te fekk muy jàng alquran ngir mokkal mbaa mu di ko jàngale, moom mën nay laal la mu yittewoo ca njàng ma mbaa njàngale ma. Bu deret ja xasee jeex nag laata muy sangu moom du sañ a laalati alquran ja lu may dafa sangu ba noppi.
Ba tey jigéen bu gisee baax du saña dugg jàkka, dañoo jëlale toog fa waaye romb rek jàll aw ci buntu bee jàll ci bële du ko sañ. Doonte jàkka ja dafa nekk ci biir néegam wala ci biir këram itam du ca saña dugg. Su ko defee nag julli yi moom du ca fay genn, waaye koor ga ndekam kooru farata la woon da ko war a fay. Nekki jigéen bu tolloo ci Ramadan ba noppi gis baax ba mu tee koo woor, gannaaw bu Ramadan jeexee ba mu laab day fay koor ga. Wa jawwasoo daganal nañu qiraatul qur'aani jàng al qur'aan li xaaidin ñeel aji mbërëk maxaafatan nisyaani ngir ragal fàtte. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret jooju fekk am lu mokkaloon ci alquran daañu ko may mu di ko tari ndax bala mu ko fëtt. Fëtt mooy fàtte, maanaam mokkal gu dañ. Waaye nag sañu te laal téere bu mbaa àlluwa ja lu may niñ ko waxe woon léegi, fekk muy jàng mbaa muy jàngale. Wala muy gis tëgganut li zawjiha ñeel jëkkëram ja an yatta amu laal farjan ab sawukaay la xaa ñeel ko xamdan ci ak tey aw xataan wala ci njuumte sawaan ñi way yemoo. Wala lahu déet di ko ñeel daal maa la nga xam ne bay na surratin nekk na diggante jumbax laxaa ñeel jigéen ja wa rukbatin ak bëti woom xataa tutimma ba ba muy matal xus laxaa cangaayam la. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret jooju ka muy séel daa war a ormaal la tàmbalee cumbax ba ba ci bëti woom ba bañ koo laal. Dëgg la sax la araam dëgg-dëgg mooy jotee moom ci sawukaay, waaye dañuy bañ bu laalee diggante boobu loolu yóbbu ko ci lu araam la, mooy yóbbu ko joteeg moom ci sawukaay. Kon ku soxnaam toll ci gis deret jooju ba ba muy jeex ba ba muy sangu na ormaal la tàmbalee ci jumbax ba ba ci bëti woom nga xam ne buy tëdd ak moom itam soxna si day jël lu tal yeewe ko li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. Bu ko defee nag fa des ci yaram woo mën nañ caa jote te bañ a laalante ci diggante boobu. Faslu li ab dog la fi nifaasi ci dereti wasin wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom. Dereti wasin mooy deret joo xam ne am doom moo ko waral. Moom it daa am àtte ne àtte mbërëg mee muy reegal moo tax mu di ko tudd. Nifaasun wasin xadd badaa moom feeñ na kal xaydi mi ngi mel ne ki mbërëg fil man ay ca tere ga ak saruxoo gën jaa yàggam xoddi da limeef na ko sittiina muy 60 yow man ci ay fan. Tu umaru def na ko digal bil xusli ci cangaay la maxa salaati ànd ak julli ga in baana ndem feeñ na in xitaaxun ak dog xablaxaa ci njëkk 60 fan yi kama zukki na niki miineef ko. Suma isa xaawadaxaa topp ndéem delsi na ci moom addamu deret ja wakaanata nekk baynahuma seen diggante yajibu 15 aw aksaru mbaalu ko ëpp baana lool feeñ na. Fattaani kon aji ñaareel ji min huma ci ñoom ñaar yakkoonu dana nekk xaydan di mbërëk mu tànn fan mu di muñ sos hindal faqihi fa aji dégg ja fiq aydan ba tey. Wa in yekku ndeem dafa nekk baynahuma seen diggante duuna yajibin lu yées 15 yow mën ci ay fan fa dammuhoo kon ak tàppeem maanaam ak booleem lil awwali jëm ci aji jëkk ja yajibu dana war. Tuma ida nazarta topp ndeem seet nga fil xiyaas ci xiyaas wajattaxoo nga fekk ko mu tammiman nifaasi muy aji mottali wasin wa. Dafa wax ne dereti wasin mook dereti mbërëg ñoo bokk lu ñuy aaye, niki julleeg woor ak wër kaabaak laal Alxuraan ak yépp rek ñoo ko bokkle. Mën naa gaaw lool nag mu am doom deret ji na soteet dal di jeex fa saasa, waaye mën naa yàgg ak moom nag ba ci 60 fan mat yaari weer sëkk door a jeex. Bu amee nag 60 fan ci taxul mu jeex na jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di jullee ko woor, bu ko soobee itam jotee ka muy séyal. Saa yu deret ji jeexee rek nag na sangu jàpp ne laab na. Su deret ji delsiwaatee te nga xam ne mbirum jënnal lay def, na nga waxoon ca mbërëg muy jënnal tey mu dikk tey mu bañ a dikk, kon bis yi nga xam ne deret ji du ci ñëw Day jàppe boppam ku laab, sangu di jullee koy woor. Fan yi nga xam ne lay gis deret ji nag moom mu jàpp ne daa amee dereti wasin, du ca saña julli mbaa woor mbaa dara ci yooyu. Bu deret ja tegaloo di génn di génn ba yàgg mu jekki-jekki mel ne lu jeex, naka mu sangu nag ba tegaat cay fan deret ja dellusi, kon dañuy seet fa nga xam ne fa la jeexe woon ak fa la dellusee ba xam diggante boobu ñaata fan la. Su fekkee diggante bu matut 15 fan ñu jàpp ne dereti wasin joojee moo jeexutoon, lii ca la bokk. Fekkee seen diggante nag mooy fa ju jëkk ji jeexe woon ak fii mu dellusee mat na 15 fan mbaa mu ëpp ko, dañuy jàpp ne kon dereti wasin wa foofa la yemoon. Lii mu gis léegi dereti baax la, maanaam reegal la, mbërëg la, jotewut ak dereti wasin ja dara dara. Noonu rek mooy takk-takk bi. Saa yu toppee dereti wasinam daal bañ ne jeex na, ñu tegaat say fan mu dellusiwaat. Bu fekkee diggante ba mat na 15 fan, te loolu mooy gën jaa néewi laab, nga xam ne kon fa mu jeexe woon ak fa mu dellusee mat na 15 fan mbaa mu ëpp ko, ñu jàpp ne kon deret ji mujj saat moom reegal la, maanaam baax la, bokkut ak dereti wasin ja. Su fekkee diggante bi nag matul 15 fan, ñu jàpp ne dereti wasin ja moo jeexutoon, ji feeñ da koy mottali. Faslu li ab dog la fi maarifatil awqaati ci xam waxtu julli ya. Al waqtu waxtu wa yan qasimu dana séddalikoo lil muxtaar jëm ci muxtaar, walit daroor yi ak jëm ci daroor yi la dal axbaar yi fa fóore ya. Day bëgg a wax nag waxtu yu julli juróom, ndax suñu borom bi mu farataalee julli itam julli gun da koo sàkkal waxtu. Bu dee ci yoonu Maalik nag julli gu nekk waxtoom dañ koy def ñaari xaaj. Am na waxtu wu njëkk wi tudd muxtaar, nga xam ne su fekkee amul benn ngànt war na caa julli, bu ci julli wut dana yenu bàkkaar bu rëy rëy. Xaaj ñaareel ba moo tudd ak daroori yu, bàyyi ko ci ak darooratu bi fi di lor, nga xam ne ku amee ngànt mu tax nag mu yeexe ba ca xaaj ñaareel ba mu julli ca moom du amee bàkkaar. Mu wax nag kenn ku ne muxtaaru zuhrin muxtaarum tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccug jant li aaxiril xaamati ba ci mujjug taxawaay ba duuna lapsin ci lu dul lënt. Wal xasru takkusaan muxtaarun muxtaar la xaa ñeel ko min xaama nga tàmbalee ca xaama ga ilaa waqtis firaaril ardi ba ca waxtu geluk suuf sa lal yooxi du caagéen soxuk jant ba inqilan na nga xellu. Amma daroori yu ndaal daroori yu li haazayni ñeel li la yaar ma an boole seen fa li xoroobil yooxi jëm na ci soxuk jant ba inda man fa ka nga xam ne waa wattu na. Dafa jëkkee tisbaar, mu ne tisbaar day muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci gannaaw bu jant bi fenkee rek jëmm ju ne day am takk ndeer boo xam ne day féete sowwu, te takk ndeer boobu lu jant bi gën di yëkkatiku mu gën di wàññiku. Bu jant bi yëkkatikoo yëkkatikoo ba àgg nag ci fa nga xamee ne fa la mën a yem ci yëkkatiku, takk ndeer bi itam foofu lay mën a yem ci wàññiku gam doon wàññiku. Bu jant ba bàyyikoo foofee nag ñu jàpp ne rëcc na, boo xoolee takk ndeer ba li muy jeex tàkk bariwut, la ci ëpp day des, la muy des mën naa gudd mën naa gàtt. Dañuy bàyyi nag ba mu def as keppaar ker ga jëlër bi ko, su fekkee ne jeexoon na tàkk itam moom ker ga ñu bàyyi ba geneen ker sosuwaat ba def as keppaar, ñu door a jàpp ne foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Foofu nga ne nag fa la muxtaar ma tàmbalee, dana dema dem ba jenn jëmm ju ne boo nattee takk ndeeram mu gudde ne moom te konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba tisbaar di jot. Manees naa takk nag ne nit ku ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloog ak taxawaayam.
Ba tey bu nattee juróom-ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Kon mënees na ne na ker ga tollu woon ba ñuy wax naa tisbaar jot na, soo waccee loola xool nag la ca yokku mu mat sa ñeenti xasab mbaa mu mat sa juróom-ñaari ndëggu, dalal di xam ne kon muxtaarum tisbaar foofee la yem. Foofee muxtaarum tisbaar yem nag fala muxtaarum takkusaan moom di tàmbalee. Moom dana wéy di wéy ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na, ker yi jàppaloo, boo xoolee naaju mu xaw a xong nga xam ne na naaj wa weexe woon ci bëccëg bi dañ na. Su boobaa foofu la muxtaarum takkusaan di yem. Kon seetlu nga ne fa muxtaarum tisbaar yem fa la muxtaarum takkusaan tàmbalee. Kenn ku ne nag boo bëggee xam daroor yoom da ngay wax rek fa ma yemale woon muxtaar ma la fa dale ba jant bi so mooy daroor yoom. Nga xam ne kon bu dee tisbaar da ngay wax ne ba takkandeer guddee ne boroom takkandeer ba te gonte waale woo ca na ker ga toll woon ba tisbaar di jot, foofu nga waxoon ne fa la muxtaarum tisbaar yam. La dale foofu nag ba jant bi bëgg a soo nga xam ne genn jullee ci xaj, loolu lépp mi ngi bokk ci daroor yiwu tisbaar. Su ko defee takkusaan tam na nga waxoon ne bu takkusaan yi suuf jotee ba ker yi jàppaloo naaj yu yéexatut, foofu la muxtaarum takkusaan yem.